Mami Linguère ñi doo seen moroomey sa tubra joor joob bi kuli joor joob keroog ma samba Yaasin gis jàmm mbokku ndey mbar géej ja jogo maay juróomi Linguère Mami Linguère Diop ca Linguère TV. Abonné ji leen, abonné naa, heure bi jotati ca Linguère TV. Mami Linguère ñi doo seen moroomey. Bismillah, dañuy door. Abonné ji leen ca Linguère TV yi, ànd caag Mami Linguère Diop. Boo bëggee dégg dëgg mbaa ngay sàkku xam-xam.
Macha Allah, soxna Mami.
Mami Linguère Diop.
Jërëjëf Papa Sarr, kenn du yow.
Waaw, abonné naa ci YouTube bi, boo ko tapé da ngay seetaan Mami Linguère Diop. Mami Linguère, waaw, ah waaw, ca Linguère TV. Waaw, Simlaay ñoo ngi doore ca Linguère TV. Mami Linguère ñi doo seen moroomey.
Waa Allemagne, nuyu naa leen.
Kuli joor job keroog ma samba Yaasin gis jàmm mbokku ndey mbar géej ja jogo maay.
Ndeysaan.
Juróomi Linguère, Mami Linguère Diop ca Linguère TV. Abonné ji leen, abonné na, heure bi jotati na.
Wallaay, comme ni ngeen ko déggee, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Abonné ji leen, abonné ji naa, heure ba jotati na. Te xam naa sax abonné ngeen, ndax xam ngeen ni yéen moom ba ñu ne jatu leen soccet taxul ñuy wax, ndax fekk na ko mu boot ay loxoom bu yàgg-yàgg. Di wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Aha kay, di leen nuyu nuyu bi gën a sell, di wàcc ba ci suuf, jox leen seen wàccuwaay. Ku ci nekk ci yéen, ma fekk la fa nga toog, ne la jabb sama ñaari loxo, ne la asalaamualeykum wa rahmatullah. Man dama leen di bége, man dama leen di safoo, man dama leen di faale, ndaxte yéen day man su ma dee nit ci fonk leen rek ci laay dëkk, ndax fonk ngeen ma, yëg ngeen ma, safoo ngeen ma, faale ngeen ma, tarkalla tarkalla. Kon aw ma seen fay. Di waxaat asalaamualeykum wa rahmatullah, nuy naa leen, ziyaar naa leen, di leen laaj bu baax a baax a baax a baax naka ngeen def, naka yaram yi, mbaa ñépp a ngi am jàmm ak salaam. Waaye di leen wax nag, di leen baalu àq bu baax a baax a baax a baax. Ku ci nekk ci yéen rek, fekk naa la fa nga nekk, ma wax la baal ma àq, baalu àq bi gën a sell ci baalu àq yi, ndax damay xam ne xëy na ñàkkul ni bés wax naa loo xamante ne gaañ na kenn, wala laal na kenn, wala déranger na kenn. Te bu amee itam du ci sama coobare, xëy na nit moo matul, nul n'est parfait. Parfois mën naa wax loo xam ne damay jàpp sax ne maa ngi defar, fekk ne boobu maa ngi yàq, wala maa ngi déranger, wala maa ngi gaañ. Képp koo xamante ne mës naa wax dara dara lu la gaañ, wala lu la froissé, wala loo xamante ne gisoo ci sa bopp te boo sañoon gis ci sa bopp, maa ngi lay jéggalu. Képp koo xam ne mës maa wax loo xam ne gis nga ca sa bopp ba faj ca aajo, Yàlla na Yàlla barkeel te boole ñu yiw bi. Di leen nuyuwaat bu baax a baax a baax, di leen ziyaaraat, di wax tam xaritu jàmm ak salaam, di ko ñaanal mboolem jullit yi ak fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Yéen ñooñu nekk ci bitim réew, nga xam ne bu tey bu doon seen sago ngeen tam xarite ndoo ko ak njaboot gi nekk fii. Yaa rabbi xam na lépp, gis na lépp te mën na lépp. Tukki aayul, ndaxte gor muy tukki, gor moo naan man su ma tukkee damay tabax sama réew, bëgg loo am, bëgg lu lew, bëgg a dellu si teral njaboot gi nekk fii, bëgg a yor yaay, bëgg a yor baay, bëgg a yor njaboot gi gépp. Ku jaaxle woo la, ku feebar téléphoné la, tan xam duwu leen kenn, dawu leen kenn. Kon yaa rabbi moom mi nga xamante ni ma nga ak jal yu mu tàmbaleegul te pour ñun doomu aadama yi rek la, Yàlla na leen defal wërsëgu saawaan baawaan ne dugg bi suuna, may leen lu lew te sàmm leen, sàmmal leen seen njaboot gi ba ngeen dellu si waat fekkat fi waajur yi ngeen fi bàyyi woon ak soppee ak xarit yi, te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn manqué le barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ndokkeel jeeg ji nag bu baax a baax a baax. Xam nga man jeeg ji dañ maa ñor, la baronne Seck, kooku sama doomu ndey la, ndaxte ñoo bokk lu ñuy def. Ku nekk xam na ne la baronne jigéen ju baax jooju, jàmbaar jooju nga xamante ne moom itam fu mu toll ma nga ca laay fi ngir lan, ngir bëgg a dimbali jigéen ñi, di waxtaan ak ñoom, di leen dellu si, ndaxte kat Adduna bi fi mu toll nii social rekk fi des. Social nag fi mu law dafa bari, du rekk ci yëkkati alal may nit ki, du rekk ci leneen ak leneen, mais dafa am gor ñoo xam ne duñu yalwaan te jomb nañoo ñaan, te ñu ngi ci néeg yu lëndëm yi, néeg yu sore yi, ndax jàngoro, ndax feebaru xol, ndax xol bu diis, ndax ñàkk ndimbal, ndax ñàkk kàttan. Te ñu nekk ci réew moo xamante ne nii mor ndimbal daf fee dee, ñu suur ko armée ne ñàkk yërmande, mu dekkee bàmmeelu ku la ñeedu la dolli. Ñu baree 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 bari dañuy falu fuuy fàtte, duñu dimbali seenu askan, duñu dimbali seeni bokk, duñu dimbali ñi ñu war a dimbali. Ba tax na jafe-jafe day am, ngay sëy góor mu jël léppam teg la ko, di la torturer, di la sonal, di la metital ba sa àdduna tukki, te ngay gor di garmi, jomba wax, jomba nettali. Su boobaa dangay daal di bëgg ku la abal mbagg nga daal di mën a jooy, wala ku la abal noppam déglu la. Loolu rekk thérapie la boo xamante ne kon yéen ñii nga xamante ne yéen a ngi koy def, muy la baronne, muy ñeneen ñi mel ne ñoom, fayug Yàlla gi bis bu wàcc ci yéen, ngeen xam ne sunu boroom ñemewul bor, dafa am lu mu fayee rek. Delluwaat di dalalaat ñépp, di wax ne maximum de partage. Aha kay, suñu koy wax mooy que danoo bëgg kenn ku ci nekk mën cee jariñ, ndaxte xam ngeen ne dañuy jàpp ne lépp ñépp la, lu nekku nekk nga ca. Xëy na xam-xam bi bariwul, waaye dinañ dem di gëstu ji ci mag ñi, ñëw indil leen ngir bëgg kenn ku ci nekk jël ci rek, ndax waxtaan tuddul waxtaan, waxtaaj la tudd. Bu nu waxee taaj, kenn ku ci nekk daal di cay jël la nga jàpp ne moo la ci mën a kii, daal di la koy yóbbul rek, daal di koy jariñoo. Kon yàlla na Yàlla barkeel ba lu ñu fi wax rek mu jariñ kenn ku ci nekk. Ñu jóge ci tabaski nag, ba tey mbas mi nekk fi, demul fenn, gën a metti, ndax bu njëkk dañ daan wax ay cas importé, cas leneen ak leneen. Fii ñu toll nii nag ñuy wax ay cas communautaire, nga xam ne danga naan diwoo ma ko wàll, wala diwoo ma ko wàll, wala diwoo ma ko wàll. Kon bu tam xarit ñëwee ba tey tombewaat ca loola, dafa mel ni rek sunu boroom manu naan dal leen, demee leen ceekum xel, ndax yaakaar naa ne ko tam xarit juróom-ñeenti tam xarit, xam ngeen ni juróom-ñeent bariwut de, waaye dama ne ko tam xarit juróom-ñeenti tam xarit sax xanaa fukkeel ba waru laa jaaxal. Kon nañu ko def rek, teg ko ci charte yiñ ko war a teg, teg ko ci yoon biñ ko war a teg, te Yàlla nangul ñu ci mboolem suñuy jaamu Yàlla. Acca léegi nag comme damaa seen sama gaay yi, xam nga bu ñu ñëwee damay ràkkaaju, bu ngeen egsee damay ràkkaaju. Numéro téléphone yi changé wul, 77 280 84 15. Tey li xaw a changé tuuti mooy tuuti changé leen tuuti décor rek, xaw leen a jëmal ci beneen côté, ah dugg dem gane ji caat. Tey caat laa gane si nii, tey fa la ñuy laay fee. Waaw, bu ko defee xam ngeen ne comme moom moo leen di woote du ngeen ko gis, waaye nag benn bi la rek, même kanam gi. Donc kon 280 84 15 mooy numéro bi. Képp ko woote caat dina la dalal, dina la wax ak taan ak yow, laaj la li nga bëgg, nga def sa commande ñu livre la. 77 899 68 49. WhatsApp baa ngi dox macha allah, appel normal bi itam ku ko def ñu jël la. Kon yaakaar naa ne loolu yëpp ngir gën a bëgg a dabu seen bànneex la. Bu doyul itam ñu dolli rek daal leen di utaliwaat ay yeneen i numéro, ndax man damay wax ne man seen mbégte looloy nekk sama bànneex. Ah, la baronne foo tooge dañuy itam xarit la baronne, waaye xam nga du tee bala may ñëw ci thème bi ma leen indil tey. Man nag duma saay-saay, dañ ma koy jiiñ rek, mère bi ci ruq bi la, mais la baronne mooy sama kii, moom moo may génneloo yii nii. Di leen wax ne bu ñu wane wee lii du question ne dañoo bëgg a wane yenn yi wala dara, déedéet, dañu ko wane juste pour di leen wax ne jeeg dafa war a éviter nekk ak boroom këram ñu jàpp ne ñaari góor ñoo nekk ci biir kër gi. Jigéen kenn takkatul ay keseng-keseng di romb nit ñi muy jolong-longi, déedéet. Léegi lépp dañu ko moderniser, defar ko ba nga xamante ne mën nga ko takk sa ndigg am cas ami feem te xëy na doo yëngal, doo déranger. Waaye jéeg itam bu demee nag ba war a tëdd, ah ba def petit bain de minuit, laal ay petit parfum wu minuit, ah su paree nag bii nag yéen célibataires yi da ngeen ma tooñ keroog parce que da ngeen ne taamam yi Danga ñu boolewul ci sa ay live, boole woon ci sa ay bagage. Ma di leen wax ne jooy jeex na. Célibataire yi defal naa leen ay chaîne ndigg yoo xamante ne xam naa ne di ngeen ko xëccoog jeeg ji tarkal la, waaye dinañ leen xajal ndax yéen sama bosu bopp ngeen. Mais indil nañ leen caat, indil na leen yoo xamante ne daba naar faal caat indil na leen yoo xamante ne nii yu sew yu neex a def ci ndigg te bariwul keseng keseng. Couleur boo demandé nag, li ma leen di wax rek, yéenay demandé maay donné, te man xam ngeen ne du ma dal. Kon xanaa neex. Bu dee pour jeeg gi tarkal la tarkal la, man nag damay génne yu raar per yoo xamante ne doo yor muy toj, parce que man dama ragal jeeg bu tëdd ay peram di nocceekook di tasaarook ay chemise de nuit yu xotteeku. Déedéet, man yooyu dama koo ragal. Man damaa ragal defet, duma ànd ak jeeg bu amul caaj. Déedéet, moo tax man lu may uti damay uti li gën, li ma jàpp que ni mën na bégalaate te tarkal la daal, ma indil leen ko. Xam ngeen ni lii ci xeetu couleur, kër gu mu jolli gu nekk ay xew fa, xanaa du ay wax day jeex. Rouge nag dafay danger, tubaab bi ko sàkk sax da koo ragal. Ma defal leen rouge, digalal leen ca weex tàll. Xanaa maa am jom maa caat. Xam ngeen ne nag li tax ñuy wax njaxas, njaxas dafa baax ci lépp loo gis. Fer bu ñu njaxas wala sërub njaxas wala dara bu ñu njaxas, mag ñi dañ ko bëggoon parce que day dindi cat, day tojtal, te dafa am lu baree baree bari lu muy def. Ndax xam nga njaxas morso bu ne da caa ne, couleur bu ne ne ca. Ma dem defal leen njaxas. Njaxas gi am na façon bu ne, am na bu dijj bi, am na bu sew bi. Ndax xam nga dafa am foo xamante ne yu sew yi nga fa war a laal, mais day am foo xamante ne yu dijj yi nga fa war a laal. Yooyu ku ma jël ci suuf ma wax la fan ak fan la. Yii nag dama leen koo defal nii rek, dama koy wane ndànk, wàccewaat ko ndànk. Am naa ci xeetu couleur yépp, yépp am na ci couleur boo ci laaj ñu jox la. Te dafa doy waar daal, dafa am daal nu mu mel, doy na waar, yéeme na, am na nu mu mel. Léegi nag xam ngeen ne boo waxee fer dafa am loo xamante ne dañu ko bëgg a dindiloo, te ku nekk la jur dëkk sam réew moo lay faj. Gis nga sunu góor ñi dafa am loo xam ne dañ koy namm, mooy que ñoom bu njëkk danga daan gis seetaan sabar moo daan wane yenn yi, ndax booba yàqute amagul, ndax kër yi dañoo xatoon, amagul football à domicile ni terrain neutre, donc lépp da ngeen koy kii rek ci sabar yi rek lañ daan gisee yenn yi. Ba tax na dañuy namm sër bu ndaw. Nuisette baax na trop, bu ci àdduna day dox dangay dox ànd ak moom. Mondialisation lañu wax, ku nekk xam na ne jamono dafa changé, waaye lu mu changé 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 bu mu tee nanu tëye suñuy aada ak suñu cosaan. Sër bu ndaw nag duma ko génne, waaye dama leen ci indil xeetu couleur yoo xam ne, waaye xeeti feem yoo xamante ne non samay sër yu ndaw jar na 14 milliards ci bu xaalis amulee guerre di waaj a tàkk. Non lii waxuma laa fees, mais day toq toqi, lii moo raw guerre, te du nekk bu simple bi de, mondial lay tëgg man. Ba tey ci yu ndaw yi gis ngeen dama leen a wonoon fële bleu, waaye dama leen di woon beneen bleu, ndax man bleu dama ciy tëgg façon bu ne, ndax dama ko bëgg ci sama xol. Donc sër yu ndaw yi am na mbooleem couleur yépp ci yépp am na ko. Jeeg day am sër bu ndaw, sër bu ndaw dafa am lu mu mën. Gis nga bu may faral di leen tooñ naan leen am leen jotu boroom kër yi, góor dangay am jotam, mais ak i góoram. Pas góor gu bokk association maa lànk tekkee ma ñorut de lekk waaw waaw liggéey déedéet dat nga xaste, doo joxe juróomi dërëm, lu sa jabar am nga ne ko feeb te loo am denc. Waxuma góor ñooñ, ñooñ jar ñoo teral ndax ay porox nduux lañ, loo def ci ñoom ñu ne dama koy yelloo. Te teral ki ñuy teral xamul teraanga, kiy teralay xam teraanga bay terale. Waaye dafa neex lool nga am sa jotu boroom kër, am jotam da ciy bokk ne góor dafa am koo xamante ne bakkanam bii lim ciy xeeñtu moo koy yëngal, am ci koo xamante ne nii li muy gis ci bëtam bii moo koy yëngal, foofu la toll. Am ci koo xamante ne li muy dégg ci noppam bii moo koy yëngal. Am ci nag koo xamante ne ni danga koy miirloo ba mu miir nga daaneele ko fu ne. Boobu mooy dangay xam sa santu jëkkër, xam nañ koy tagge, wut saw taasu simple, wóddoo sa sër bu ndaw bii teg ci sa ñaar yee.
Taasul ko ba mu ne saay doom, nga feccal ko ba mu neex. Jëkkër dañ koy woyal, di ko feccal, di ko ndaata tallaxal ci boo ko toppatoo. Jeeg day fexe ba am ngërëmu digg kër. Comme dañu ne bu njëkkee gërëmul goro gërëmul ku gërëm fi mista la, kon gërëm ca reeru ba nga fexe ba am ngërëmu digg kër. Loolu mooy togg ak yekk, toppatoo waa kër gi. Mais jeeg day am ngërëmu biir néeg ak ngërëmu digg lal. Mooy que nga wan ki nga nekkal ne ko bu ñëpp dee gërëm, gërëm li ci yow la war a commencer. Mais subhanallah, jeeg boo xamante ne waa mbedd ma rekk ay gërëm. Subhanallah, jeeg boo xamante ne nii waa digg kër gi rekk ay gërëm, waaye waa ji nga nekkal ci biir kër gi yëgul daray neex neex. Loolu du sax farata. Jeeg dafa war a fexe ba bu ñu tëggee championnat daanante ci biirub sëy, ci biirum néeg, mu wàll ji te bu eggee jël trophée ba. Loolu jeeg da koy bàkkoo. Léeg-léeg coow am nga ne jàkk waa ji xool wiccax sa bopp mu sëgg, booba daa fekk am foo ma ne maa waxati lii. Teewul nag numéro téléphone bi 77 899 68 49, 77 280 84 15. Kookan la? Collé Diop sama rakk wala. Gis nga su àdduna ubbeekoo da ngay ubbeeku ànd ak moom, mais loo ubbeeku ubbeeku rek fa ma nekkoon fa lay delluwaat. Bu mu tee nga jël li nga moom. Waaye teewul dañ leen indil ay chemise de nuit. Yàgg ngeen ma ko laaj, ma ne leen bu ngeen gisee li tax duma indi, indeegu ma woon chemise de nuit mooy man dama rus chemise de nuit buy xotteeku. Gaa xotteeku day am, waaye nag sol ko tey tëdd tey mu xotteeku ci kanamu waa ji, man loolu dama ko rus. Ana mat leen Jóob Jóob sama rakk ji, ana Nasra Fall Jóob Jóob ca France, ñi maasi sama doom Sarata Linguère ca Allemagne, ana ngeen ñooñu tim boobu moom dañoo farlu lool ci mbir mi macha allah, ak yéen yeneen ñi ci des ñëpp. Moo taxoon ma doon xaar, mais xaar boo gis am na njariñ. Indi naa leen chemise de nuit yoo xamante ne tey boole ceeg jéegi Sénégal ñu ci ëpp dañoo tuutee tut. Donc booy indi da ngay indi loo xamante ne nii dina mën a bu jotul ñëpp it jot daanaka ñu ci ëpp. Ba tax na indil naa leen xeetu chemise de nuit yoo xamante ne day toj guerre bi, day fay. Bëla laa leen won nii de, am na noir, am na couleur yëpp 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 yëpp. Des na ci yéen, dee leen laaj rek, man may faral di joxe. Àdduna nag toll foo xamante ne nii booy dox dangay ànd ak liy dox. Terewul petit bandi dégg ngeen ko, sama yaay wax na leen ko keroog, nee na leen dugal ñaar naan benn, naan ñaar dugal benn. Petit bandi day fay, petit bandi day fay. Mi ngi jollee gauche di jollee droite, témoignage yaa ngi jóge fu ne. Kon petit bandi baa ngi fi. Ba tey ci xeetu nopp yi, man lu ngeen gën di am jàmm ci kër yi, kër yi di gën a neex, may gën a kontaan. Ma indil leen ci beneen bu bees boo xamante ne baal leen ma de. Ma indil leen ci xeetu nopp yi boo xamante ne sa ginnaaw bandang la tudd. Moom demandeel rek ma done nga def ko fa nga war a def, moom sa ginnaaw bandang. Nelawal ba heure bu la neex nga yandoor. Te lu normal la, lu naturel, lu fi maam yi bàyyi woon ci aada ak cosaan lañ ko jële, du dara lu lewul, du dara lu loo xamante ne luy lor la caa nekk wala leneen, déedéet, ñun doxuñu foofu. Donc indi nañ leen boo xamante ne ratax ban sa ginnaaw bandang nopp la ngir jubóole la ak sa borom kër, ndax àdduna kat léegi dafa doy waar, boo bëriwul sax ñu bëre daanu ci sa kaw. Kon nag faaw ñu wut lu ñu tëye ci kër yi, ndax dukk dukk ak dang dang mënoo koo boole, bëgg caa boole ak amoo jàmm ci biir, amoo jàmm ci biti, te wutoo lu la ko may. Ba tax na sëy dañu koy rataxal aayut, ndax mag ñi dañ ko daan def, mag ñi dañ daan rataxal seen kër yi, ndax danga daan gis baay yor ñeenti soxna ci biir kër gi te kenn du banga bangi. Baay yor yaay ba yaay màggete ci biir kër gi te du musa yanu ndabul fay, du musa dem. C'est parce que mag ñi dafa am lu ñu daan ñagee seenub sëy. Ab sëy dañ koy ñag, xeetu nopp yooyu da cee bokk. Li lay rakk ji ëpp na. Kon ba tax na bandanga ngi fi sa ginnaaw bandang. Waaw, kooku daal woo leen caat rek Caat daal di joxe bandang gi. Loolu moom maa leen ko wax nii nii nii. Tooy neex itam dangeen ko doon laajte, di ko laajte waat, di ko laajte waat. Sama yaay wax na leen ko keroog, indil nañ leen ko, mi ngi fi. Satala gi gis naa keroog ci commentaire yi ngeen ne nañ waxaat ci satala gi. Satala gi yaakaar naa ne mère expliqué na leen ko. Nopp la, mais dalay neexal boole ci yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Satala gaa ngi fi, lem bu ñu nopp baa ngi fi, fas gaa ngi fi. Fas gi moom gis naa ne temps yi yéen a ngi koy laajte, moom itam mi ngi fi. Ñàppantaan a ngi fi, ngeen ne ñàpp yéen ñaar, ñàppaa koto sa koto ñàpp. Jigéen fulla li nga mënta ba fexeel ba tëye ko, waaye am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam koo ko gën. Te ku bëgg ci dara ji dara, dangay def ci dara ji dara, ngir bu dara ji pare nga mën ci am dara. Toog rek naan taa mami jox ma ay feemi sëy, damaa bëgg a tëye sama jëkkër. Ah, yóbbanteeb galgal ubbul làmb de. Taa mami di wax rek la mën, waaye la koy mottali itam nag ba nga dégg sa ax, dégg sa sóoratu neex neex, taa mami dem na wuti ko, indil leen ko, tegal leen ko, boole ceeg nag laaju leen ci ay millions ñuy ay milliards, juste lañ ko jëlee fa mu nekkoon lañ leen ki ko laaj. Loolu nag daa mënta ñàkk, ndax itam loolu kuñ ko doon may sax waroo koo jël, ndaxte dafa am loo xamante ne faaw nga def ci dara pour mën caa am la nga cay séentu. Te nit ku nekk la mu yor da koy jariñ, da koy jaral. Lu la jaral ren ba déwén nga gis ca leneen. Donc partage leen vidéo yi te dem abonné ci chaîne YouTube bi ñu abonné gul, Linguère Diop TV. Tam xarit gii rek am na lu garaaw luñ leen doon waajal, waaye xam ngeen ni fi mu ne man ak mbas mi fii mu toll nii damay daw lépp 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 loo xamante ni rek day indi yenn daje yeeg yenn kii yeeg yeneen moo tax. Waaye teewul lañ leen fa war a defal moom ba tey dina fa dem incha allah. Ba tax na yeneen yépp a ngi fi. Wax naa leen ñàppantaan, wax naa leen fas bi, wax naa leen cuuraay la paix. Xam nga wax bu baree ñaara ko séq. Ma wax leen ne leen bu góor gi taxawee di wax, boo ko tontoo coow am, ndax góor yi Sénégal suñu baay yi xamuñu woon di wax, suñu yaay di tontu. Buñ daan tagg meer yi sax dañ daan wax dégg nga fi lu ñu mën a dégg nga loo mën a tontu ne pat ak moom. Ba tax na cuuraay la paix dafa ñëw ci heure am, ñëw ci fi muy dimbalee jeeg ji. Na kër gi booy waaji di wax nga dem jël ko ne ko tegg ca doom ba ñëwaat toog. Kooku mooy tais-toi. Dina noppi par force, doo ko noppi loo, ndax nag lu la raay mayul mbéj du la ko may, xosi du la ko may, te loo nar a coowee ba am ko, maslaal ba am ko. Kon kooku indil nañ leen ko. Caat ak lan indil nañ leen aussi ay mélange yu parfum yoo xamante ne nii yaakaar naa temps yi yéen a ko fi doon laaj, waaye xëy na dama caa pareegul woon moo tax indil nañ leen ko. Gongo gi ba tey xam ngeen ne gongo man moomu ma ko, dama fekkoon maam yi moom ko, xëy na nag ñu bari dañ koo fàtte woon, ma lijjanti woon ba dekkalaat gongo, gën naa ko moderniser waat, te yaakaar naa ne ñi jot ci gongo xam nañ ne gongontuuma damay gongo. Man duma fo, man xaw ma am fo, man damay jàpp rek mbaa ma bàyyi, waaye diggante jàpp ak bàyyi loo fa seen du lingeer déedéet. Man dama naan nikk mbaa ma ne yàlla, su ma ko gëmee gëm naa ko, su ma ko gëmul gëw ma ko. Man bari bay du ma tax a ngénte ko wasinu, namub supp du ma tax a baas naan ay yoon ne te gisuma ko jóge maternité déedéet. Damay def rek mbaa ma ba. Gowe gi mi ngi gën a toj guerre, te maa ngi leen di indil diggi ja boo xamante ne nii, parce que après nawet kër yi dafay am humidité bu fa am, am guus bu fa am. Diggante diggi ja ak gowe rek nga mën a def pour que kër gi di bañ di guus, di bañ di am yenn xet yi. Xet googu yow mi dëkk ci biir kër gi mën nga ci bañ a bàyyi sa xel, parce que yow yaa dëkk ci biir kër gi. Mais gis nga jour boo génnee ba dellusiwaat wala gan ñëw, day kër yi day xaw a am xetu sëcc. Donc yooyu dañ ko war di ko suur ak gowe ak digija, mais digija bu ñu xooj boo xamante ne dañ koy teg ci yoon ba mu ne sàpp. Indil nañ leen yooyu yëpp. Gaamu diw yaram yi mi ngi fi, yéen a ngi koy laajte tamit fu ngeen toll, fàttewuñ ci kenn, du ko ñuul ki, Dégg naa leen ngeen naan weex tàll, yéen a ma gën a ñeme man. Xale yi neen dañoo bëgg a weex. Yaram moom borooma ko moom, ku juddu ñu diw la karité, waaye ku tànn ku màgg tànn sa diw bopp. Bu mu gaañ, bu mu yàq, bu mu timpi tàmpa, waaye defaral ba mu rafet. Ndax nag yaram bu setee rafet, loo woo ca teg mën a dem. Te nag ci jamono foofu la toll. Plaisir nit ki moo koy utal boppam, jeeg mooy utal boppam plaisir, di ko créer boppam. Ci biir defaru boobu ma gis ne ñenn ñi dañuy dem di teg cils, mais cils yi ñuy teg parfois day xaw di am problème. Ba ci man damay teg cils bu baax, ndax tubaab yi dañoo njëkkoon a yeewu rek di ko def, waaye moo daan rafetal seeni regard. Jeeg moom lu dagan lu mottalee ba rafet rek amul problème. Ma gis gars yi dañuy dem jënd cils, parfois nga teg ko dem ba ca digg xew wa wala ba ca digg leneen ba mu teppee ko. Ma gis nga teg cils léegi cils bi jaal, ma gis nga teg cils léegi cils bi def leneen. Man ma ne comme man damaa bëgg jeeg ji, man damaa bëgg jànq ji, man damaa bëgg, man jigéen ñi laa bëgganteel. Mais ku bëgg jigéen ñi bëgg nga góor ñi, parce que ñun suñu xëy, suñu gont, suñu dukk-dukk yépp nu ñuy def ba bëggal góor ñi rekk la. Ah, kii lu mu wax mu ne y a pas de son, wala waxul loolu? J'espère que waxul loolu xanaa, parce que yaakaar naa yéen a ngi dégg. Ñun ñu dem indil leen wax fa dëgg Yàlla am cils boo xamante ne daf maa jaral nag ma jëloon ci sama temps nag yóbbante ba Canada defar lu cils boo xamante ne bu ñëwee ku ci nekk dinga ci mën a gis sa bopp. Ma indil leen ko nii, ku nekk xam na ne lii ëpp na. Te cheveux pur la, mën nga ko teg 25 fois yoo xamante ne dangay coller tegal sa bopp. Boo demee ñëw dindi col bi dugalaat ci sa biir boîte tëjaat, boo soxlawaatee usaat. Mu ngi noonu, parce que tamit cils tamit cheveux daf ci baax. Boo defee sa mascara boo ñëwee dindiwaat ba mu set, ngay xool di lamsal Alaaji. Xam nga cils dafay mottali maquillage, dafay rafetal regardu jigéen, ndaxte maquillage yu guddi dafa am. Maquillage yu guddi poudre talc la bu weex bi, crayon bu noir nga rëdd ko ca. Bu la neexee nga ñuulal tuuti say tuñ, bu la neexee nga jël sa lips mantu caat bi def ko ci say tuñ muy vibrer, waaye bu la neexee nga jël bu niin bi nii nii rek teg ci say tuñ. Bu la fekkee nga kii sa bopp nga tiire ba mu dem ca kaw. Dégg ngeen ko noonu, crème chebe baa ngi fi, moom da ngay diw sa bopp léegi tey karaw ga ñëw. Gis ngeen ma nii man temps yi xam ngeen ne gëj ngeen maa gis ma këppoo perruque. Léegi bii moom dama ko cee kën nag, waaye gis ngeen ni damay tiire karaw gi rek yóbbu wut leneen lu ma ca kii. Ba tey ñu indil leen ci ba tey ci cils yi, indil nañ leen ci yeneen i façon waat tamit, yépp ci la même kii bi la. Mën nga ko teg moom tamit 25 fois ñoom ñëpp, c'est-à-dire dimension yi rek moo wute, parce que dafa am bu gudd, am bu yem, am bu gën a gudd, ndax xam nga xale jigéen ñooñu gën a ñeme yu gudd yi, mais am na ci yeneen. Ba tey comme man lépp lu ma leen di jox, man du ma wuti koboy, man maay testel sama bopp ba mu doy ma, suy gaañ gaañ ma, suy defar defaral ma, mais lu ma defaral lu nekk ma ñëw woon leen. Man mi di wax ak yéen moom laa teg taarkaal la. Xam ngeen ne tey daa mel ne damaa xaw a taaru sax de, anca tey daa mel ne damaa xaw a jàpp sama capacaa laa baroon wax ma ana koole sama rakk. Tey daa mel ne xaw na maa rafet tuuti te, waaye gis ngeen ko ba tey même cils bi la. Cils bi daal tabaarkàlla boo ko tegee amul fuy jaal, amul fuy leneen. Ba pare li ma gën a neex ci cils bi mooy dañ leen indil brosse bi. Gis nga brosse bi, mën nga ci brosse sa yéen, parce que sa yéen tamit guddi gi booy tëdd dafa laaj nga brosse ko. Boo brossé sa yéen, gis nga cils bi mi ngi nii, gis nga, gis ngeen nii. Xam ngeen bu doon cils bu dëgër su ma ciy dugal lii nii bala ma koy génne ci seen kanam dinaa am gàcce, parce que day ànd ak moom deñ. Gis nga, gis nga ngay dugal tourner mu ajaatal la ko, puusaatal la ko lépp, nga brosse sa yéen. Bu ko defee sa yéen loo ci laal, te brosse bi soo ci laalee tuuti lu xaw a kii rek, boo brossé sa yéen dangay am façon bu rafet, ndax lépp dafay àndandoo tëdd, nga daal di dégg sa thank you. Ndaxte jeeg itam bu leen fàtte ni maquillage guddi dafa am solo trop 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 ci jeeg.
Ndaxte buñ ne maquillage guddi nag, kenn waxul jël fond de teint, jël leneen ak leneen teg. Caat sax wax na ma leneen lu gën a neex, nee na ma brosse bi cadeau la ci cils yi, ku jënd cils ku nekk ñu jox la brosse bi, parce que caat kon man damay couper live bi ñëw ñu raak, parce que man joxoo ma brosse, man joxoo ma brosse. Yow triant nga, ñii nga gën a bëgg man, da ngay wax loo neex rek. Ba tey waxoon naa leen que jigéen tamit loxo ak tànk. Caat indil na leen velouté bi. Velouté bi boo defee sa loxo guddi gi, yéen a ma gën a xam que ni boo defee sa loxo dafay nooy. Loolu moom effet immédiat moom amul ma dem te ñëw. Moom boo ko defee ci sa loxo ci saa si moom, bu la neexee raayal gaynde, boo koy raay muy tëdd, parce que loxo yi dina am nooyaay boo xam ne dina am neexaay boo xamante ne. Mais terewul nag dañ leen defal crème boo xamante ne dangay jël nga diw sa loxo muy traité der bi, parce que yaram bu leen fàtte ne lépp dafa soxla dund. Ni biir di soxlawee lekk dara pour que borom ba bañ a animé, noonu la yaram soxlawee gommage, noonu la yaram soxlawee nga koy huiler benn yoon ci semaine bi di ci def huile. Moo tax indil nañ leen mboolem xeetu huile yi ngeen di dégg yépp, indil nañ leen ko. Noonu la yaram soxla, tànk dafa soxla nga pédicure, te pédicure bu kenn ne mënuma dem salon ba pour pédicure, aw ma jot bi, aw ma leneen. Ah kay, ndox bu tàng bii ngay def, jël sa bicarbonate, cherul, paquet bi 75 xaw ma 100 francs, nga sotti ci ndox bu tàng bi, sëpp say tànk, pardon, ut sa benn pierre kii, xeeri kii yi xaw ci joos joosal noonu rek, daal di jël crème bi diw ci. Su fa àllaaji nekkulee wala kii bi, boo diwee crème bi ba pare, bu la neexee guddi gi nga diw ko ci ba mu tooy, nga xëcc sa benn petit kawas bu ndaw. Su set yi sax léegi dañoo rafet, nga xëcc sa benn bu ndaw daal di dugal ci say tànk, tëddaale ko. Boo yeewoo suba, say tànk boo ko laalee day set wicc. Te léegi xam ngeen ne dàll yi dafa ubbeeku, te kat sol say dàll nag fël-fëlaale say tànk mu jëm fu la neex, wax dëgg yàlla loolu dafa rafet te dafa neex lool. Kon loolu itam indil nañ leen ko, ndax man lépp lu loo xamante ne day tax daal jeeg yëg boppam, gëm boppam. Te li ma gën a neex mooy gis nga boo yoree say feem ci jeeg, jënd sa arsenal teg. Maa ngi wax ci contrôle benn jeeg bu doy waar, tey duma tudd turam ndax semaine bale paas dama fay tuddoon turam sama lex neew yi, donc tey duma ko tuddaat, ma koy baal. Mënaluma sax lu bari, mais dama koy baal. Gis nga jeeg bu dajalee arsenalam ba teg ko, xelam day dal, dangay gëmaat sa bopp, yow dangay am gëmte bu bees booy gëm sa bopp. Te gis nga boo gëmee sa bopp, doo tala xuloo, doo tala xeex, doo tala tontonte tontonte bu sew. Xama Njaay, maa ngi lay nuyu, njaayeen bi, am naa fi boolu ndambe pour yow. Doo tala xuloo, doo tala xeex, doo tala leneen. Yow li nga yor danga naan siiw waa ji toog ba nga appliqué. Donc yow doo tal yenn détails yi, doo am temps wu nekk ci téléphone sëgg ci di vérifier ay numéro yu sa yoon nekkul. Loolu moom dafa bokk ci kunkaan kankaan jeeg. Man waxal ak àdduna bi yëpp, duma jël sa téléphone, duma ko vérifier, duma xool sa numéro. Su ma xooloon sa numéro ba gis itam, duma rappeler ka nga doon waxal, déedéet. Man yaa ma wuti woon, indi ma, dugal ma ci biir kër gi. Kee dafa nekk ca mbedd ma, ngeen di yóor yóor leen ci jotal leen, tegu leen. Borom caq day moytu borom baatum neen. Man lu metti metti dégg naa madame, yow nag du jàkka ja, du église ba, te du temple indo ya. Duma la woo téléphone di la mayum riir, nga di ma awtu awtee ba may seen waa ngaayee fonde, te duma ca ñam, duma ko def. Duma la may itam nga yore ma ne yore jàllu ca Fuuta, duma ko séq ak benn jigéen, déedéet. Sama arsenal bi laay occupé wu. Su ma xëyee suba, sama bopp laay occupé wu, man tal ko. Su ngoon jotee ma occupé wu ci waa ji, fas ko yéenee bégal ba mu tari sóoratu axam, wut fu mu nelawee ba nga xamante ni gis nga. Mami, nu may def ba tëye sama jëkkër? Mami, nu may def ba tëye sama jëkkër? Dëgg la, nooy def ba tëye sa jëkkër, dëgg la de, mais bu leen fàtte ne ah Amidou Ndiaye, yow yaa collé sa numéro noonu, loolu rafet na. Nu may def ba tëye sama jëkkër? Nu may def ba collé sama jëkkër? Dëgg la, sa jëkkër nooy def ba téye ko, du jar xuloo, du jar xeex. Téye sa jëkkër weesuwul nga nekk ca la nga war a nekk.
Di daw, di def, di def lu baax. Gis nga góor ñi kenn mënu leen a tere dem, mais ay la yéwén na jeeg bu nekk fexe ba am ko. Xam nga luy ay la yéwén bi? Boo demee ba wut sam caat ba dem fa ba egg këram ba toog, di nga jékki-jékki sam xel na yar, nga ne ndeysaan, mu ne sama mami Jóob moom ma bàyyi ca kër ga, cuuraayam xeeñu ma fii de, gongoom xeeñu ma fii de, moo ne salañ salañam xeeñu ma fii de, romb ma fii de. Day jékki-jékki moom ci boppam mooy ridicule ba buy dellu si du tàggoo. Même suy dem di takk feneen na yóbbaale sa ay la yéwén. Ay la yéwén, man maa jubadi, waaye la ma bàyyi ci sama kër dara tanewu ko. Wala ay la yéwén, man maa jubadi, mais li may wër ma nga ci kër ga. Mais ràcc ràcc ak tëll tëll mayu la dara. Beneen bi ma gën a ragal nag te di ko tere jeeg bu ne mooy fexe ba jëkkër ne la maa tey, maa tey. Duma ko séq ak benn góor. Ni nga koy ñàkk séq ak benn góor nag mooy wax ju bañ a bari. Bu wax ja néewee na doon yow, bu jëf ja réyee na doon yow. Parce que góor ñi koo ci waxal benn yoon, ñaari yoon, safañal ko yaa demoon kër diw, yaa demoon kër diw, loo fa wuti woon, loo ko seetee ji woon, mun la maa tey. Xanaa mbaa yëg ngeen ne jeeg ju bari ñoo takk seeni wujju, jeeg ju bari ñoo doxaan loo ci seen jëkkër kum xelam musta ne. Ndax boo toppee sa jëkkër dangay doxaan jànq bi ci kër gi, dangay doxaan jànq bi ci kër gi, dangay doxaan jànq bi ci mbedd mi, diw mi ci koñ bi danga koy doxaan, dégg naa diw sa doomi bàjjen danga koy doxaan. Su yàggee danga koy may occasion mu seetlu diw moomu. Bu ko seetloo gis ca la tax mu war koo mën a ngoro. Jëkkër dangay fexe ba bàyyi benn buumu kersa gu ndaw seen diggante, mooy mu def lu ne ween nga jàpp ko teg ci sa loxo ne patt ak moom, tëdd nelawaale ko, yeewuwaale ko. Am na ku ko defoon, jàpp jëkkëram, jëkkër ji ba pare xëy suba ne jëkkër ji lu ma lay toggal yow de fàttoon naa ceebu jën bu weex bu ñu roof jën yi moom daqaar ak suul ak bëggëj moom nga bëgg. Toggal ko ko ci boolu añukaay bi la jëkkër ji ne tërët ne ko di nga wax. Mu ne ko lu may wax? Mu ne ko di nga wax. Mu ne ko lu may wax? Mu ne ko li ma def wax ko yenni ma. Mu ne ko loo def? Man gisuma loo def, yow loo def dafa dagan. Xam nga ko gàccaa koy rey. Nit ki dangay fexe ba bàyyi tuuti respect seen diggante. Waaye koo fi topp di ko safañal, di ko safañal, di ko safañal, bu sonnee taxaw ne la maa tay. Te bu la nee maa tay suba, bu ngoon jotee mu dem takki. Te bu takkee kat doo ca mën dara. Kon nag loo mënta bàyyi la ma leen waxoon, dangay fexe ba téye ko. Ma seetlu beneen affaire que ñun jigéenu Sénégal amatuñu sunu âge, dañuy gaaw a bàyyeeku, dañuy gaaw a màgget torop. Nangu naa ko nag, ndax ñi ngi boole stress bi, ñi ngi boole problème yi, ñi ngi boole lenn lu nekk, ñi ngi boole li nga xam ne yaa ngi koy nëbb, doo ko wax sa ndey, doo ko wax sa baay, ñi ngi boole borom kër yi nga xamante ne ñenn ñi seeni kawas dafa tooy, dañoo tële, ñuy sëy ak ñoom te duñ ko wax. Am ci ñoo xamante ne seeni jëkkër dañoo ñaaw làmmiñ na taas baar, danañ la tiim guddi wax la ba nga mel ne la Kumba Faal waxoon golo ga bam gedd gerte ga am tabama ngay wanaasu rek. Rëdd yi commencé génn, say bët commencé di génn, nga commencé am problème, commencé sonn, sa àdduna naqari, bëggatoo dara, talatoo sol mbubb, talatoo leneen, nga daal di commencé jeexal. Ñu soog a dem takk xale boo xamante ne nii ma nga soog a toll ca soli talon, fekk la yow say cheville jeex nanu, booy soli daal di daanu. Caat ne déedéet, moom dafay dem utali leen benn affaire boo xamante ne ñu ngi ci, ñu ngi koy traité bu baax a baax a baax. Semaine prochaine incha allah ci kattanu Yàlla. Ah caat, c'est promis, bu nuy live dinañ leen ko tegal ci sunu wet ngeen koy gis. Daf lay rajeunir loo, produit la boo xamante ne ay tee la ak ay café, di resserré waat sa yaram ba du jar ñenn ñi nga xam ne botox sax ñu ci bari. Man mii dama ko dégg, xaw ma ko wax dëgg Yàlla, dañ ma ko nettali rek, mais ñi am moyens yi xëy na bariwul, xëy na ñu tukki, du jar ngay botox te dafay lifting sa yaram, sa kanam ak sa lépp, parce que dafay resserré waat say ween, delloo waat ko, rajeunir loola. Am na ñu ngeen di gis parfois Lu ñuy gën di dem, di gën di jur, di gën di def leneen, ngeen di gis ñuy rajeunir, ngeen di jaaxle, diw de du màgget, diw de joxewul dara âge am. Ndekete kumpa moo amoon, te man dama bëgg lépp kumpa di leen ci jeexal. Ñi ngi leen koy wutali, ñi ngi ci projet bi dina. Yow mi wootee, bàyyil ba live bi jeex, dinaa la wuyu incha allah. Ñi ngi ci, ñi ngi leen koy wutal, dina ñëw semaine bi, dégg ngeen caat bi muy dëggal incha allah. Dana ci boole tëjaale la, defaat la jigéen bu tëju, donte indil naa leen poobar bi ngeen doon laajte, poobar bi ñëw na pour tëj la bu baax a baax. Moom itam dina la tëjaat yow ku jigéen ki, lépp luy lu war a ubbeeku, loo xamante ni dafa ubbeeku ci jigéen, da koy resserré waat, delloowaat la ba nga nekkaat, mu rajeunir loola, defaraat sa cellule yaram yi ba lépp tëjuwaat. Daf lay jox teint aussi, teint bu rafet boo xamante ni loo diwoo mu mën a ànd ak moom dem. Seetlu ngeen aussi que ne maa ngi leen doon wax que man dama amee peau acné, presque dama naan sama famille man rek maa ko ci am. Ma laaj ko benn paa, mu ne ma cat yu bari yi génn ci sa kanam gi. Loolu dama leen di benn récréation bu ndaw rek pour ñu reetaan, tellement que daf ma sonaloon, ma sonal trop sax. Mais xëy na bu ngeen seetloo war ngeen a gis ne macha allah temps yi mi ngi wàññeeku bu baax a baax a baax, parce que dama nekk ci traitement boobu. Donc loolu ñu ngi leen koy utal ba dina ñëw semaine bi incha allah. Beneen bi ci des mooy gisoon ngeen ne temps yii passé dama fi jëloon yaram trop trop, ndax damaa toppoon confinement bi rek, toog di live di lekk, di live di lekk. Njaay nee ma ko wàlloon ne loolu sama jikko, Faama Njaay laa àbboon jikkoom. Indi nañ ci boo xamante ni daf lay dégraisser. Dégraisser nag bi ma ciy ragal mooy bi nga xamante ne dangay dégraisser wu di def ay mbuus, parce que boo dégraisser woo te jaarul yoon, lu dul ne graisse bi moo seey bàyyi fa muscle yeeg yeneen yi, boobu mooy waral sa yaram di mbaq, ngay def mbuus, boobu rafetul. Donc indi lañ leen boo xamante ne tamit daf leen di dégraisser incha allah, dindi yenn yu sew sewaan yi ci bokkul ci yaram bi yépp. Ñun jigéenu Sénégal am biir daf ñoo yomb. Dama koy tàmbalee ci sama bopp. Temps yii passé war ngeen seetlu sama biir bi toll woon na lii, léegi tawarkàlla, léegi ma commencé waat sax dangal ci tay baas yi, tellement que dafay toj sa biir, dégraisser ko moom tamit bu baax a baax a baax. Yooyu yëpp daal fas nañu yéene caat gars yi ñu ne foo toll, foo tooge tey moom boo naan piip ma lay wane, tellement que gars yi daal xam ngeen ne man li ma leen di wax rek, seen jàmm daal mooy sama coono. Man bu ma sañoon bu ngeen tëddee damay nekk ci lu leen di bégal, di ko wër ba bët set. Ñu fàttaliwaat leen aussi bouteille la paix moom, yaakaar naa ni am na ñoo xamante ni bu ñu duggee sax mën nañ bind seen ay témoignages, parce que man parfois ngeen jox ma ko, waaye xam ngeen damay xaw a bañ mu nuroog wanewu, parce que du man, Yàlla la, du man, sama yaay la. Tellement que bouteille la paix gaa yaa ngi ciy gis résultat bu baax a baax a baax a baax, ndax baatu kër gi laa ko tuddee man. Ndax xam nga góor ñaar yi da ko jàpp torop, dooley ndigg ak dooley poche. Nañ leen waxante dëgg, trop de masla égal leneen. Wax dëgg yàllaam, dooley poche ak dooley ndigg dafa jàpp góor, tellement que góor ñi dañuy soxla yëg seen bopp, ndax day tax ñu jàpp ne ñoom ñooy boroom kër gi. Ba suñu ko manqué dafay am yu baree baree bare yoo xamante ni dafay nekk ci ñoom di leen metti, ba mën nañ la sax mettital yow mi ñu nekkal ci biir kër gi te duñ ci bàyyi xel, ndax ñi ngi lay xool bëtu kii ma yortu mënalatuma ko dara te jigéen la, est-ce que du dem uti ko feneen? Donte fii nit ñi dépassé nañ def lu bon, talatuñu ko, mais lu day nekk ci xelam, c'est psychologique. Mu ngi xalaat di ne kii de léegi mu ñaan ma baat dem ci keneen ku ko mën. Mu ngi xalaat ne kii bi may ànd ak moom, mu ngi xalaat ne lii, mu ngi xalaat ne laa, tellement que dafay dem ba dafay naqari deret, dafay tàng xol, du la muñal dara, du la may dara, loo wax muy jàmm, ndax moom ci boppam yëgatul boppam. Bu tey la paix ñëw taxaw ni leen loolu da ko fiy jëlee. Tax dëgg yàllam nag, lu waaye bañ bañ lëg nangul ko nopp guddi noppam ak mën a dawam.
Mi ngi def ay jalooreem. Bouteille la paix ngi fi, ànd na ak atoté. Atoté bi itam, te bu ci nekk ci ñoom ñaar li muy faj dafa ëpp sax li ñu ci yaakaaroon ne moom lay doon. Am na beneen boo xamante ne nii moom itam dëgër këcc. Ah kay, pour góor ñi. Ñamako bi itam mi ngi fi, pour góor ñi la. Te yooyu dafay fay, day fay sàppe, maa leen ko wax, day fay taarkalla taarkalla. Ba tax na yooyu daal xam ngeen ne dafa baax ci kër gi, ndax itam góor dañ koy booster, àdduna lépp dañ koy booster. Publication sax léegi boo ko defee, boo bëggee mu dem, danga koy booster. Donc góor itam dañ koy booster, doomu aadama dañ koy booster pour que mu mën a yëngatu, pour que mu mën a sawar. Ñun jigéen ñi dañuy taayal, ménopause précoce bi, dégg ngeen barki dem sama yaay di ko wax, frigidité yi, infection yu yàgg yi nga xamante ne day dem ba sàppil sa lépp. Ngeen baal ma ci kàddu gi, mais lu ci nekk itam ni ñu tudd rek nga ko mën a waxee. Yooyu yëpp tax nañu defal leen karité préparé bi, moom danga koy def mu tëj la, dindi say infection. Femme chaude baa ngi fi pour loolu la, femme fontaine baa ngi fi pour loolu la. Ndax jigéen itam wax dëgg yàllam yëg bànneex da koo jàpp, ndax boo yëgul bànneex mënoo jox bànneex ki nga ko war a delloo. Te xam nga tamit nag nekk ak sa boroom kër nag, wax dëgg yàlla moom muy yëg bànneex te yow yëgoo ko, ngay sagu rekk dina yaa ngi koy yëg te yëgoo ko. Ah, su yàggee dangay dem ba daf lay découragé loo, ndax liggéey bu yemee tëdd jaratul jàmbaar di góorgóorlu, tellement que dootoo ci bëggati dara yow finalement. Su ko defee mu tàmbali naan sama jabar dafa changé, sama jabar dafa soppeeku, sama jabar dafa lii, nga daal di koy puus nag pour nag mu génn dem raasaatu ci. Bu génnee raasaatu ji nag fekk na ko guerre 90 guerre ak juróom-ñeent, rescapé de guerre moom xam ngeen ne du dawi bal, ndax romb na char de combat ba tàyyi. Bu ca nee tàpp nag, ah, nga daal di am lu la naqari, ndax kooka rescapé de guerre lay doon, boole caat xam na nu muy booster boppam, xam na nu muy booster góor. Waa ji day dem ba xelam dootul nekkati sax ci ñëw ci yow. Waa ji day dem ba dortoir la lay def. Salaamaaleykum këndëng, bu yeewoo fëkkaat na ko teg ko ci salaamaaleykum këndëng. Bu yàggee yow it nga commencé jooy, commencé am problème, commencé naan sama borom kër soxlaatuma, sama borom kër liiwatuma, sama borom kër laawatuma. Jatu leen daal bañ koy wax soccet taxul, ndax fekk na ko mu boot ay loxoom démb tey soog a ñëw. Bu leen nangoo nekk nag magi xamoon naa ko, nañuy nekk ay magi waxoon naa ko, mooy ko buñ nangu kenn seralee ñu jombas, nañuy jóg ci bu jóg jotee. Li jafe mooy li ma gisul, waaye li ma gis ba teg ci sama bët bi, dégg ko ci sama nopp bi, fu mu nekk fu nekk dinaa ko wuti ñëw indil leen ko pour que ñu bégalante ci kër yi mën a am jàmm, dëkk bi mën a am jàmm. Bu ko defee ñun ñu mën a tranquille, mën a jàppale xale yi ci njàng meeg ci leneen ak ci leneen ak ci leneen. Ndax boo reeree reer bu neex, fanaan fanaan mu neex, boo xëyee suba faaw nga teg ndékki lu neex, boo génnee dem ci mbedd mi loo wuti mu neex. Te yaakaar naa ko 399 neex neex égal neexe xeex bu la ci kenn tane. Lu ne ci xol feeñ ci kanam, te dafa am ñoo xam ne mënuñu tricher. Bu ñu fanaanoo naqar boo taseeg ñoom ne leen kañ nga feebar, bu ñu fanaanoo bànneex boo taseeg ñoom ne leen yaa ngi lekk sa xaalis, Yàlla xam na ne boo demee lekk ñu xaalis seenum xel a dal. Kon nag ah, nañu dellu si waat rek waxtaane waatee sëy yi. Caat ñu ngi ci ñaata temps? Defaguñ une heure. Beneen bi ci des nag mooy suba ak jàmm ak salaam di tam xarit, ginnaaw suba di tam ñarit comme niñ koy waxee. Yaakaar naa ne moom Yàlla dimbali nañu ay xale yu réer ak ki taaja boo ne ki yeneen ak yeneen, moom yooyu moom aali dinañ dimbali nañ ci moom. Moom benn xale du génn, mag sax du génn, yaakaar naa xanaa di wëri bay ay xale di réer. Waaye ñu dimbali suñu bopp ci cere ji ngir Yàlla. Njaayeen yi bëgg ngeen lekk, bëgg lekk, bëgg lekk, bëgg lekk ba da ngeen di jël suppu kànja jaxase koog maafe toog tey dank. Xam nga tamit jël cere. Médecin yi moom dañoo occupé, amuñu jot.
Ñoom ci seen bopp amuñu benn temps, ndax nag kenn mënta boole way ak sar xolleeg tàccookum pecc. Ñoom fi mu ne lee ñu nekkee ne doy na leen. Boo ci bëggee boole nag paam njaayeen wala meerum njaayeen bu reer ba su guddi jotee mu yaakaar ne sàcce ko tiim, te fekk biiram a ko tiim, mu naan ku ma tiim, ku ma tiim. Am na ci paawu njaayeen boo xam ne ndeysaan daa musa reer ci cere itam xarit ji, jaxase cere ji reer ba mënatul, guddi jot ndeysaan mu tëdd, jekki-jekki rek jëlu yatam di dóor ku ma tiim, ndekete biir bi lay dóor tipp tipp tipp. Ndeysaan njaayeen boobu foofu la jaaree. Ba tax na gone njaayeen yi jàngee leen foofu bu mu leen dal. Jeeg ji yërëm leen seen bopp te yërëm ñu. Jël cere laa baroon, li may wax dëgg la, di def ci suukar, liibarub suukar ci bombu cere ji. Cere ji dinga ci def raisin, dinga ci def haricot, dinga ci def merguez, dinga ci def saucisson, dinga ci def tàndarma, dinga ci defi boulette. Jàppale meew li nga def la njàndam sax. Awa Njaay tey rek la may mere. Njàndam sax di nga gis ku ko def ci biir cere yi. Lépp nga boole ko jamb cere, jël potu beurre, beurre ak ni mu kolee beurre yii, nga jël potu beurre ne ko yem mbax ci biir cere ja. Ñu yaakaar ne fa nga yem, nga toon ni dëwlin ja def ci biir cere ja, boole ceeg. Nañu leen dellu ci suñu épice maam yii. Digoon naa leen fi épice su Linguère ba mu dikkee, li tax laay faatuma ci mooy épice ba daa taxawul, ndax épice ba damaa lekk xaalis ba avant épice ba di pare, mu génn ma jox ko borom. Mais fi mu toll nii defaral naa leen épice boo xamante ni du pare nag ci tam xarit bi, ndax suba ak jàmm ak salaam bëgguma ko fee tëgg te ñëpp duñu am. Waaye ci semaine bii di ñëw incha allah di ngeen jot ci épice bi. Laay laa baroon cere ngéwél, géwél géwél yi seen cere day neex de. Lii kay danga naan moom koy xaw cere njaayeen rek, nañ ko jox njaayeen yi rek. Léppay ne ci biir, léppay nekk ci biir. Daaw am na ku togg cere ba ma yaakaar ne xëy na fa lay yem, man damaa tit ca togg, mu baxal nen yaag saucisson ba, jël ko ak merguez ba ne ko ca tegg ca kaw cere ja, nee na day orne. Ma yaakaar ne fa lay yem, mu jël parapluie yu ndaw yi ñuy def ci booli beñe yi ne ko tegg ca kaw cere ja teg ko ci. Ay waay, xanaa bopp moom bu defee 14 bët ak 70 béjjën bu mbëkkee wuti dafa raglu. Pour lan jaay jonge gu ënn? Waa xanaa kay ku sàccee tama kër, ku sàccee ndënd kër géwél yi dénkaane ko kër lawbe yi, xanaa sa demum police weesuwut, ndax ñee dinañ ko wër, ndax bala ñoo tëdd tëgg te ñee dinañ ca lëmbal bala ñu koo jël si. Yow cere jeeg ñeex meeg ndawal gi rek doyut, doy na sëkk. Biir du waxande ba loo ci def bu la naqaree nga tijji ko génne. Togg ak i togginam, lu nekk dafa am fu ñu koy jaarale. Waaye toggaloo sa waa kër snap bi ngay toggal, toggaloo sa waa kër statut yi ngay toggal, moo tax lu nekk dinga ko ci yembang, lu nekk dinga ko ci yembang. Man damaa ragal jeegu benn jour. Gis nga jeegu benn journée moom defkatu toj-toj la, ndax benn journée boobu da cay far ëppal, bëgg a wane sax njeeg ci benn bés. Snap bi tiim la, statut bi tiim la, nga tiim cere ji. Ba ma jàppee ñaareel yi, ba ma leen liiwee, lu nekk nga yëmbax ko ca cere ja. Ñaareel ba naan ñu duma aawo yi, lu ne nga yëmbax ko ca cere ja. Ñetteel yi moom duñu xam ne ñoom danoo ñëw ñu leen tëjee bunt bi, lu ne ñu yëmbax ko ca cere ja. Ñeenteel yi yéen da ngeen amul place. Est-ce que yéen ñeenteel di ngeen cere sax? Ñetteel yi est-ce que mën nanoo togg? Ñaareel danoo bari coow, aawo yi fiira leen sonal. Waa léegi mu réew fu mu jëm, ku ci tane morom ja ca kon célibataire yee ko yor. Moo caat doo gor. Ba tax na daal nañu leen régler, nañu leen régler. Am na loo xamante ni kenn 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 xalaatatu koo def ci réew mi ñu ne. Wopp yi bari nañ, màgget doy na feebar, ay mag lañuy jox cere ji. Réew mi Assane Ndiaye la mu waxoon day dëgg, nee na ku la rombati di bu njëkkoon koo seen muy dem danga ko naan na nga def, léegi ku la romb di dem nee ko mbaa yaa ngi tane, ndax boo.
Ko daggati live bi de. Boo ko yëgee boo ko yëgul, feebar a ngi ci moom. Yow xamoo nit ki liy nelaw ci moom lu mu doon ak fii jamono toll. Nga jël cere ji yow def ko marché mbabas. Yow cere ji lépp a ngi ci biir. Imaginez dugub rek, dugub rek dafa riche. Dugub bi suuna ji rawatina ci. Ndawal gi nga ciy def, dinga ci def ñetti façon ba ñeenti façon yi ndawal. Arrêteel nag yow miy woote nag ngir Yàlla tamit. Arrêteel waaye dañuy live. Nga def ci ñett ba ñeenti façon yi ndawal. Ñu ne déedéet waaye di nga jëlaat leneen ak leneen ak leneen. Sëf cere jee, sëf cere jee, sëf cere ji ba yow li ngay def ci biir cere ji moo ëpp doomi cere yi. Loolu jaaduwut. Cere ak ñeex ak ndawal moom la sunu maam yi xamoon. Togg ko ba mu neex, jël sa xobi laurier tëmbal ca kaw. Xet ga di gunguni, nga teel koo taal. Baaral ko. Jël yomb ja diigal ca wet ga. Su xawee kii nga teggi ko ndànk tegaat nee, bañ a bàyyi yomb ja muy xelli ci cin la ndox ma di ko yàq. Ndax yomb moom dafa am fulla. Moom fi mu ne yomb la tudd, waaye tey jii seer na ci dëkk bi ba bala koo kenn laal yëg ko. Moom li muy tudd tudd yomb moom yombut. Boo koy bàyyi ci cin la temps bu yàgg nekk fa di snabak duma naa sama wujjat ba ma ko yónnee vi na ko viwu ko, xoolal ma ndax xool na ko xoolu ko. Vi na ko viwu ko moom estati moom dina leen rey ñun ñëpp, ñun jigéen ñëpp lay rey. Loo dugal yaa ngay xool ndax sa wujju vi na ko viwu ko, ndax sa xaritu wujju vi na ko viwu ko. Nga gis kuy téléphoné dëkk ba dëkk naan dama dul vi estateem, viwal ma ko ba xam tey lum estati. Gis ngeen bu ñu moytuwul suñu bopp. Dalal xel moom bàyyi naa tey ay dof moom, ndax moom daa xam ne fi mu ne dof yi ëpp nit ñi, ndax am na jenn jëf joo xamante ne ku koy def ku nekk sam xel dem na ba noppi. Moo tax dalal xel moom nee na abana gase moom léegi ku ñëw mu dóor la ñaari piqûre rek ñetti comprimé ne la rentre chez toi. Statut bii ku ciy defante, statut bii lu ci jar defante, snap bii lu ci jar defante, loo for dugal ca, di ca kokkaliwante, di ca ñettati. Xoolal ma ba xam tey lu mu dugal. Yàlla boota seeg nag ferme ñemme noppi tëstan ne man xaaral ma def ne Ndella Madior Diouf sax barki dem nee na je veux des cœurs et ay cœur laa bëgg mbala ma noppi, ay cœur, ay cœur, ay cœur acca wala ma noppi. Waaw kay ndeke Ndella kat gënumaa kii. Benn tudd bi ma ko tudd nag fi mu ne xeebu ko dina ma laaye fal, waaye heureusement jàmm rek laa ko waxal. Ba tax na dafa am yoo xamante ne nii nit sax waru koo mën a xalaat, nit sax waru koo mën a def. Xoolal ma ba xam tey lu mu dugal bu mu la ci fekk. Gis nga lu lii temps boobu war nga ci mën a créer leneen lu neex lu am jom. Boo ko deful sa borom kër nga defal ko sa bopp, bégal sa bopp ak sa njaboot. Am na nag beneen boo xam ne yàgg naa xew ci réew mi, mais damaa soof torop, billaay damaa soof. Ñu takkal la wujj, ña la daawul woo téléphone yëkkati seen téléphone di la woo, ña la daawul seet jóg ñëw di la seet, ña xaritoowul woon ak yow xaritoo ak yow, naan la muñal rekk, àdduna amul solo, Yàlla baax na, Yàlla na dem ak jàmm, moom kay waa ji kay dalaa trompé, waa ji kay dalaa wor. Te gis nga moom ma la koy wax, moom duñ ko takkali wujj, ndax takkali wujj daa sedd, ndax moom buñ ko takkalee wujj day xam jëkkëram ñaata la am. Jëkkëram am na 499 maîtresse, kër gu ne am na fa peignoir ak bolok bu mu fa bàyyi. Mais moom ndeysaan lijjanti sëyi jàmbur yi da ko gënal lijjanti sëyam, ba tax na du gis mukk la jëkkër ja di def, jëkkëri jàmbur yi rek lay gis la ñuy def. Ku ñu fi takkal wujj boo amutum xel dinañ la ràngati yóbbu la dalal xel mbaa ñu yóbbu la caaroy gii. Luy ndey ñu takkal ma wujj nga ñëw naan ma muñal masa, Yàlla na la ci Yàlla génne, mel ne man damaa deele, te yow ma deele woon doo ñëw jooyle si ma ko. Dama ne ku la yéene booyal du la soññeel waar, te ku la yéene deeloo yooyu mu xeeb. Bëgg na as tuut su mu jëlee ci sa gémmiñ yóbbul la ko ba waxtaanee ji la ko. Gis nga li gën a bon mooy ñu takkal la wujj nga may ñay ñëw luñ la nettali jël. Wax nag mënta ñàkk, waaye wutal ka nga wóolu, ka am bàmmeelu biir nga wax ak moom. Waaye gis nga ñay ñëw te daawuñu ñëw, ñay parang-parangi te daawoo leen woon gis, Ñi daan woote te xamuñu woon sa numéro. Muñal ju bari ji. Sénégal laa gis dañ lay wutal fasu yaa biir duñ la góoble la koy dundal. Jàppal ma yan lay sénégalais ju bari joo dégg nag. Du yërëm la ci diisaay ba de. Bëgg xam li ci sa biir bool la. Maa la wax lii. Ku la ci xamal la nga yor dem toogee jee la. Te moom ma lay toogee. Man damaa mës a gis sax man. Caat fu ñuy feesew ñay kenn dina fa jooy ab góom. Yow yaa ngi feesu ñay tëj ko sa kër. Xaw ma foo ko foccalee foo ko leneen ne nga ñëw di ma jooyle sama góom bi ma yor. Man su ma defee tuuti dakkee tuuti békki wérdi. Yow nag ñay wa ci sa kër kañ ngay dajale medd ji ba wut foo ko yóbbu? Dama ne nañu leen yeewuwaat. Wujje du lenn bokk wërsëg la. Yàlla takk na sëy ba ci aras. Te su bindee nga effacé, mu bindaat nga effacé, dalay raafal yaag sa njaboot ak sa famille. Bind te kenn dootu ko effacé. Sunu boroom amul crayon, amul gom. La mu doon bind encre la ko bindee, bu ñu ko bind na ko ba noppi. Amul dara lu mu cay soppi. Day jot kay ca heure ba ca waxtu wa ca saasa nga dund ko. Lu ñëw ci sa àdduna rek neel alhamdulilah ala kulli xaal. Parce que loo war a dund la. Mu neex danga koy dund, mu naqari danga koy dund. Dund ko te rafet ci. Lu jar ma di ci ñaaw, lu jar ma ciy saalit, lu jar ma ciy toj otob jàmbur, lu jar ma ciy jël kayiti jàmbur di dugal ci douche, lu jar ma ciy xotti sa yére, lu jar ma ciy tam sa yaay, lu jar ma ciy wax nañ sëy woon démb ak bërki démb. Am na ci ñoo xamante ne dañuy dem ba tuumaal seen njabootu bopp gi ñu yor ci biir kër gi ngir bañ a wujje. Nu ñu koy tuumaalee? Ndax boo nee sa jëkkër yow yaa ngi dem di takk jabar, yow mi nga xam ne dangaa tële mënoo dara, mag ma takkee ba tey dama fay toog di muñ. Waa doomi ci biir kër gi tey wuyoo santam koy seen baay. Mu takk jabar tax nga ne ko yow ndóol bi. Waa ba bu ndóolee yow loo fi doon def? Dama ne gis nga sama maam dafa mus ne ma Jóob, ma ne ko waa, mu ne ma wax dafay gaañ, bal la day gaañ. Du dëgg yépp la ñuy wax ndax dëgg dafay gaañ. Ma ne ko waa léegi nag boo nee dëgg yépp la ñuy wax ndax dëgg dafay gaañ, te nga ne dëgg faaw nañ ko wax. Mu ne ma waa waaye bu gaañeet bu mu fa bàyyi léget, ndax léget bi fekk boroom a ngi koy xool di la jéppi. Kenn du wax lépp. Bu xuloo ñëwee ñun jigéen nañuy wax tuuti desal, ndax ëllëg a tax. Am na nag góor ñoo xam ne moom jaruñoo desalal, ndax ñoom ñoo raw groupe mbaboor. Ñoom moom xam naa suñ boroom a yërëm seen yaay rek bëggoon koo may góor, waaye jikkooy jigéen lañu yor, feemi jigéen lañu yor, façon jigéen lañu yor. Ndax góor guy dat mu rek ne tëggkatub tama, yoru làmmiñam def ko ne taas baar, ku jàppanteeg moom yaay sàngu tëdd nelaw ba ko ca wax ja. Kooku moom loo ko yekk doyut, ndax ndegam góor a mën a taasu sàkkantuma ak jigéen. Góor moom bu demee ba dër di xaste, xas ko wàññiwul dara. Waaye nag foo dégg njëf sa neen njuddu sa, jëf ja moom njuddu ba rekk a cay topp, waaye njëf sa moom njuddu sa rekk. Jeeg ji man dama leen a bëgg, bu leen kenn dugal ci ay problème, bu leen kenn tëggale lu mu gëmul. Ki la takkoon indi ci biir kër gi moo dem takki keneen indi, na ñëw rek toog. Jigéen la ngay jigéen, bu feemee nga feem, te bala muy ñëw di feem sax dalaa war a fekk yow nga feem ba booyee li feem. Te it góor gi bu di fekkente ne soowum piir la woon, yow naan nga niw ma, ku mën di ñëw te kàcc mi la fekk ndax dala fay fekk rek. Waaye ñaari li ñu takk indi leen ci kër yi itam am leenum xel. Jógal ma toog dum xel, déedéet, jógal ma toog dum xel. Boo lëggee keneen dina la jógal ma toog, danga ko fay fekk. Man li ma d'accord mooy bu ngeen mënee maslaa, maslaa leen. Bu ngeen mënta maslaa na ku nekk toog ci wetam, ku ney sëy sëy bi, kenn ki ngeen séq moom dina dem dina ñëw. Waaye yow ku góor ki itam dindil sa fimista ci diggante bi.
Ak góor ñi ma ko sañ a wax, ndax nag jasit bu lekkee ñay taxani, xaw ma ña ca buntu déeg ba moom nu mu leen di def. Bu xojot xamee woppi jasit baraka ko wax, ndax kee ngi ci jéeri ji, kee ngi ci ndox mi, kiy dem ti ñëw moom mooy nettali lépp. Yéen njëkkay raaja buuja yi, kuñ takk tey ngeen ànd ak moom. Comprendre naa leen nag, ndax kuy dundeek may ku la mujjee maye gën ci yow. Waaye yaakaar naa njëkke lu jóg fajar di tëdd xaaji guddi, di bégal ca këram, di sëyub sëyam, talta lijjanti la ca kër càmmiñam. Man jabari càmmiñ lu ma yëgul faalewu ma la. Jabari càmmiñ lu ma lijjantiwul lijjantiwu ma la. Dama la dul lijjanti sax, même boo ma faalee ñu nekk ci jàmm ak salaam sax, dama la dul lijjanti. Sëyal sëb sëy, ma occupé ci samay occupation. Ku nekk am nga lu la doy. Waaye ne ci kër yi saytaane saytaane saytaane, yéen sëyu leen, baarawu leen, nekk ci kër yi riita mbale rek, kuñ takk ngeen tas ko, ñu yoññil seeni càmmiñ ay jabar rek. Ku ñu takk tey mu ñëw tey kookoo baax. Waaye man bu ma nee salaamaaleykum nga yëkkati ma ne ma yaa baax, yaa fi def lu fi kenn deful. Waa ki doon def ba ma egsi anamu, àndu leen woon ak moom démb, tey ma ñëw ngeen ne ko tegg yëkkati ma, suba di ngeen ma waddal ànd ak keneen. Njëkkee tey yi kuñ dogal tubay ku nekk ngemb laa nga ca sàkket ga di la xaar, ndax ngemb nañ 70 jeeg avant ñu lay gis. Biñ lay ñawal tubay lañ la dogal ngemb. Ak ci yenn njëkk yi nag laay wax de, ndax wolof sax bi muy wax néewul ñëpp, ñi ca ëpp la wax. Goro yi, loo lebal doomi jàmbur dinañ ko fay sa doom. Loo bëggul ku ko def sa doom, bu ko def doomi jàmbur. Dama bëgg sama doom ju góor, sa doom ju góor ëmboo ko 9 weer, ku jigéen ki ko sëyal si yaayam ëmb ko 7 weer, 9 ak 9 la rek, matu bakkan xaw a fanaane yombal xiyaam. Te jur nga doom ju jigéen te ñaan nga Yàlla mu wàcc ci këru jàmbur. Na nga bëgg ku la ko sàmmalee sa doom, aarale la ko, terale la ko, sàmme ko kii ci biir kër gi, aar ko te bàyyi ñu teral ko moom itam. Loolu lépp la ci njabootu jàmbur nañ ko fay ci sa njaboot. Yow bëgg nga sa doom ju jigéen ji nga jur jëkkëram jëndal ko 4x4, bëgg nga sa doom ju jigéen ji nga jur jëkkëram yóbbu ko Chine, yóbbu ko Dubaï, yóbbu ko Angleterre, teere jeeg moom Espagne, mu naane ataay Atlanta, fanaan New York. Bëgg nga mu dem fee ca Chine seeti soxna Nduur. Fu nekk daal yow bëgg nga mu dem fa. Lu ko jëkkëram teral nga ne déedéet, kër gum ko tabaxal nga ne na ko yokk, lu mu am nga ne ko sa liggéeyum ndey la. Waa jeeg bi ñëw sëy si ci biir kër gi, xanaa moom ndeyam liggéeyul, wala yow bi ngay liggéey ndeyam daa taxawoon di ndaataatal lax. Est-ce que yenn yi am xel nga cay dox? Dafa am yoo xam ne bu ko diine mayee sax ngor da koo mayewut. Te nag diine bi mu ñëwee ci réew mi dafay fekk ngor, ndax sunu mag ñi ñu naan ceddoy ceddoy danoo gore woon ba dee, seen kàddoo doon seenub signature, te moo gën a wir signature yi bi gi tey jii. Nañu delloo si ngor ci ànd yi, nañu delloo si respect ci ànd yi, nañu delloo si worma ci ànd yi, nañu delloo si sutura ci sunu diggante, nañu bàyyante weerante bi, yàqante bi, xastante bi, tongonte bi, liggéeyante bi. Kenn ñemetut a weer ci li ñu digg kër yi. Digg kër sax moom jeex na moom fi mu ne, waaye sa lu la réer nga nekkub dof, ndax jël nañ ko ba yóbbu ko ci maaman ba. Waaye nag njëlbeenu toroxtaange day niroog aaja ju faju. Ki lay def ne ko jàkk te bàyyi ko borom bët bu rëy bi. Thiat, j'espère que doy na. Kon nag damay ñëw daal di tàggoo. Man damaa bëgg a commencer ci lekkum cere ji tey jëmale suba. Bu ma fi benn njaay njaay benn njaayaan yare yare foofu rek laa yem. Benn njaayaan bu ma fi lijjanti. Tey ji laa bëgg a ñëw commencer ci cere ji jëmale suba. Xam naa ne yéen moom ci ngeen di reer tey, ci ngeen di ndékki, ci ngeen di añ suba, reeraat ci ginnaaw suba, ginnaawaati suba. Njaayeen yi kenn du ñoom.
Di waxaat alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Fekke nan ko ren, Yàlla nan ko fekke waat déwén, ay déwéni déwéni déwén, te bu nu ci fekke Yàlla na gën a rafet aw fekke yi. Te at muy ñëwati bu nammee mel ne 2020, Yàlla na dàq 2020. 2020 daal at la mu yéeme, at la mu doy waar, at la mu diis, waaye nag ak lu ci mën di am, alhamdulilah rek la ñuy wax, ndax ku dul may sa bopp lu la sunu borom may nga jël. Te Yàlla mayoon nañu 2017 bu neex, may ñu 2018 bu neex, may ñu 2019 bu neex. Kon bu 2020 ñëwee ak i nattoom ak i mbasam itam, dañ naan alhamdulilah, te xam ne sunu borom bindu na ngir dinu sonal, ndax moom mi nu bind moo nu gën a bëgg, ndax lépp lu mu bind doomu aadamaa ko ci gënal ngir rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Da di ne nag lu mënta ñàkk faaw mu am, te it bu dee amul woon màgget yépp Yàlla. Kon xëy na sunu borom moom xam na lépp, ñun ñii rek ñoo jaaxle, ndax ñun ñu la sunu gis-gis soriwut. Danoo bëggoon sunu kilifa yi itam, ndax ñoom ñooy kenu mbaar mi. Xëy na liñ fi doon toog di nu wéttali, bu nu xëyee dem dinañ dese wéetaay, dinañ dese jaaxle. Waaye yaa rabbi, moom kenn ku ci nekk ci ñun teg na ci yow loxo, kenn ku ci nekk ci yow moo lay sàmm na mu la sàmmee woon ci sa biirum ndey, nga nekk ci ak larxet gu ndaw, ba yàgg nga commencé woo formé, ba yàgg nga dem ba commencé dëgër, di dund ci la ca biir ba, nekk ca biir ba ak na mu tàngee, di fa nelaw, di fa yeewu, te loru woo fa loroo ko nga nekk ci biiram ba xëy dikk ci àdduna. Yaa rabbi di sàmm, ngay nàmp, di jóg, di commencé raam, ba yàgg ngay commencé di dox, commencé génne bëñ, bët génn, leneen ak leneen génn, ngay nooyi ci ngelawam lii te fayoo ko dara, mu jox lay tànk nga ciy dox te fayoo ko dara. Jàll jalaaloo, yow mi nga xamante ni ci yow lañ jóge te ci yow la ñuy dellu, ñu ngi lay ñaan Yàlla nañu téyel sa bopp, ndax ku sunu borom téye ku nekk rek sa àdduna daal di baax, sa àllaaxira daal di baax. Yàlla sàmmal nu sunu waajur yi, jéggal nu mbooleem sunuy bàkkaar yi nu yëg ak yi nu yëgul, te nu baaloonte àq tamit dëgg ci ñun, nanu baaloonte àq tamit dëgg ci ñun, nanu baaloonte àq tamit dëgg ci ñun. Ñu ubbi xol yi, rafetal ko, sellal ko, te yéenente jàmm. Nañ leen yéenente jàmm. Ñi bëgg laa baron, man mënumaa gudd ak rëy ba ñu bañ ko, ndax lañ ko bëggee ci moom la. Te la nit di gënee moroomam buy sangu du ko summi raxat setal lu ngëneel. Nañuy seedeel sunu nawle lu baax bu nekkul ca moom, bu ko déggee mu tax mu ne naa soppeeku baax, ndax kii may seedeel lu baax sama nawle la. Su ko déggee fekk mu nekk ci moom, mu yokku baax, lu mu gën a baax jariñ boppam, jariñu njabootam, jariñu askanam. Nañuy seedalenteeg mbaax, nañuy yéene leen teg mbaax, nañuy waxalanteeg mbaax, nañu leen laabal sunu xol yi, nañu leen laabal sunu xol yi. Bu nu ko defee Yàlla wàcc yërmande sunu kaw. Fii kenn mënu sunu borom dimbali rekk fi am. Ku doon tànn fooy juddoo dañu lay sukkal di la raamal. Kon dañuy ñëw tàggu leen daal di lalli jataay bi. Ma xool léegi ginnaaw suba incha allah caat ban jour laay def sama taaja boon, sama caaya ji ma doon ñëw lu ban bés lay pare, ma daal di ñëw daal di waxtaan ak yéen ci ginnaaw tam xarit gi xam ngeen ko. Sinon bu fekkente ne ni diggante bi xat na, ñu daal di koy aj ba àjjuma ak jàmm ak salaam, ñu daal di ñëw daal di leen di defaralaat beneen live. Gis ngeen ne caata ngi doon dugal numéro bi 77 280 84 15, 77 280 84 15, 77 2 899 68 49. Loolu mooy numéro yi. Yéen a ci des, laaj leen ñun ñuy joxe. Tim bi yëpp maa ngi leen di nuyu, maa ngi ziyaar tim bi yëpp, kenn du yéen, kenn du yéen, macha allah. Damaa xam ne moo fi nekkee di tudd tur yeeg di ko lim dafay metti, waaye man xam ngeen ne bëgg naa leen, sopp naa leen, fonk naa leen, ndaxte nag woote ñu wuy si dafa jafe. Te man su ma paree fii ma toog, li may njëkk a def mooy commencé di xool commentaire yi, commencé di xool li ngeen wax, commencé di xool li ngeen def. Te su ma ko defee wallahi lazim sama xol day sedd, ndax damay xam ne yéen fi ngeen ma teg kawe na sax sama njortu man. Te defuma dara ci réew mi, waxuma fi dara, damay taqalantu rek.
Ndaw laa, barki dem boo njaay ma fi juddoo après 80 géeg naga ni si, xam ngeen ni lu bari xaju fi, waaye da ngeen maa nangul. Lu ma wax neex na leen, lu ma def neex na leen. Ñoo xam ne sax xam naa ne maguma leen wala ñoo ma war a mag wala maa ñoo maase, bu ñuy wax ak man tata mami la ñuy wax. Képp koo xamante ne jël nga ci dara lu ndaw lu ma yor, lu ndaw la nga ma ca jox, man satisfaire na ma. Waaye man la ma la jox Yàlla na barkeel ci fa taxoon nga di ko jël. Waaye nag tim bi ma àndal di liggéey kenn du ñoom. Babacar Samb xibaar 24 fële ca Mbàkke. Waaye kenn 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 du sama yaay ji ci ruq bi. Yow dundal loo dund doyul. Di jaale bu baax sama yaay Adja Fall, sunu papa jooju, sunu maam jooju, bàyyi Alaaji Yoro Fall, fa mu jëm Yàlla na ko gënal fii mu jóge. Waaye nag dañu naan nit bu mu wax ci rakkam wala nit bu mu wax ci doomam, ndax cat dafa gaaw. Ma ne bu fekkente ne ñun jàmm ak ndam mooy sunu cat, kon Yàlla nu cat jàpp sax far. Caat sama rakk ji nga xam ne sës ci man rëkk te rëkkuma, bokk benn ndey ak benn baay, may taaw muy caat. Waaye day mooy sama xaritu benn bakkan, ndax fu ma naree jooy fu ne mu jooy fa, lu ma naqari lu nekk bala moo egsi ci man dina jaar ci moom. Te bu ko neexoon mu ne gone laa, doxal sa dox ma dox sama dox. Waaye dama koy ñaanal rek, Yàlla na nga mucc Jóob ni mbaam muccee ci tabaski, ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Saliou borom xel kool ak njurul ak njàppandal sa sëriñ ba. Ndaxte xam nga nag ñuy may sama ngay sama rak, ngay taalibe sëñ Saliou, may taalibe sëñ Abdou Lahad, loolu foor. Delloowaat njukkal di leen jaajëfal. La baron, tey damay jël nuyoo bi, nuyoo tim bi yépp teg ko ci sa loxo. Yow Sekk, kenn du yow, kenn du yow, kenn du yow. Yal na la Yàlla sàmm yow it foofu nga nekk ci France, jàppale la, ndaxte lii ku baax rek a koy def. Ndax di def dara sa nawle di ko def, tëgg nga dem wàll ji. Am na maire bu sadik bu may séen, mais bàyyi ko foofu noonu ci ruq bi. Yow moom dama lay ñaanal nga dem ba Cheikh Ibrahima sa borom kër bii di la yóbbu Makka, ndaxte xam naa fi nga ma féete, xam naa fi nga ma jële woon ak fi ñu ànd tollu tey. Yaa booy dundal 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 ba énervé. Waaye sama papa itam lii muy liggéey ci yoonu kër Cheikhul Khadim gii ba tax télé yeeg feneen ak feneen yépp di ko woo di ko ca laaj, Yàlla na Yàlla gën a barkeel kàddu yi, mu gën a jëm ci kanam. Bëgg naa leen, fonk naa leen, rawatina yéen yi nekk ci chaîne YouTube bi. Lu ngeen abonné doyul, lu ngeen gën a aimé doyul, ndax kenn ku ci nekk mbooloo mi nekk sa ginnaaw mooy sa doole, te man yéene sama doole, te da ngeen a bokk ci man. Xam naa bu ma defoon test ADN sax fi mu ne mu moytuwul tim bi laay gis. Kon nag ñi maase sama doom ji egsi na sànq, Yàlla na Yàlla yokk jàmm ji. Yaa rabbi, yow mi nga xam ne yaa téye asamaan ba wàcc ci sunu kaw te gis ñu bant bu ko samp, Yàlla na ñu téyal sa bopp. Waaye yow mi nga xamante ni tamit yaa ñu téyal suuf bañ ciy dox te musta màbb musta rës musul ne wàcc leen ma, Yàlla na nga nu gën a sàmm, gën noo aar, ñu mucc ni mbaam muccee ci tabaski, ndaxte àdduna xar du ko jafe ba ñu tabaskee mbaam. Fi amaanillah, bëgg naa leen, sopp naa leen, I love you.